Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi di attay koor, buntu bi aju ci koor ci téere bi di Almuharrar fi lxadiis lilxaafid ibn Abdilhaadi Almaqdisi rahimahu llahu taala. Ba léegi ñi ngi woon ci buntu bi mu jagleel koorug naafila yi, koorug naafila yi, koor yi nga xam ne dañ koo sopp, sunnaal ko, nit ki di ci góorgóorlu gannaaw kooru farata yi. Mu taxoon ci xadiis bi mu wax ni: wa an Ummi al-Fadl bint al-Xaaris radiyallahu anha anna naasan tamaaraw indaha yawma Arafa fi siyaami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, faqaala ba'duhum huwa saa'im, wa qaala ba'duhum laysa bisaa'im. Fa arsalat Ummu al-Fadli biqadaxi labanin wa huwa waaqifun ala baciirihi fa sharibahu. Muttafaqun alayhi, wallafdu li Muslim. Xadis bi la Alxaafid ibn Abdilhaadi rahimahullah teg ci xadis yi jiitu ci bunt bi, di xadis boo xam ne al imaam al Buxaari ak imaam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci indi ko ci seeni téere, muy xadis bu wér, di ko nettali ci saaba yi di Ummul Fadl bint al Xaaris, di ki nga xam ne moo doon soxnas al Abbas, di wayjuru jigéen Ibn Abbas radiyallahu taala anhu. Foofu mooy Ummul Fadl bint al Xaaris. Dafa nettali ne aw nit dañoo mësa juuyoo keroog Arafa, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woor am déet. Loolu wax ne tamaaraw, anna naasan tamaaraw indaha, ci jataayam boo xam, jataay boo xam ne Ummul Fadl ma nga fa woon, aw nit ñu fa nekkoon juuyoo, wuute fan baab cheikh juuyoo ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woor am déet. Fa qaala baaduhum huwa saa'im, ñenn ñi ne daa woor. Wa qaala baaduhum laysa bi saa'im, ñeneen ñi ne woorul Arafa. Fa qaala baaduhum, fa arsalat Ummu alfadli bi qadaxi labanin wa huwa waaqifun ala baciirihi fa shariba. Moom deful lu dul moom Ummul Fadl jël ndab loo xam ne am soowa sa nekkoon, yët ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi woon ci kaw gëleemam, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñépp di ko gis, mu naan soow ma, mu naan soow ma. Maanaam yi waxkat bi waxoon ne qataat jahizatu qawla kulli xatibi, wax ji daal di jeex, dafa war a woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan soow ma, maanaam mu biir ne kon wóorul, mu biir ne kon wóorul. Jëf ji dafay wane Soxna si di Ummul Fadl fa mu tolloon ci am xel, comme ñi ngi wuute naan woor naa wóoru, mu ne xaaral ma jox ko soow mi, di ngeen xam léegi ngeen xam ndax woor naa wóoru. Bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ne kon ñu xam ne kon wóorul, jour Arafa wóorul, ndax romboon nañ ngëneel gi nekk ci woor bisu Arafa ak wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yukaffiru, dafay far bakkaari at, maanaam siyaam yawmu Arafa. Léegi nag ndax loolu dafay ëmb ña nekk Arafa am déet? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo wax loola ci ba mu ajee bisu Arafa wooru ko woon, mu tegtale ne kon concerné wul ujaay ji nga xam ne ñoo teewee Arafa. Loolu tax na Allaamatu Zayd rahimahullahu taala wax ci xadiis bii ne yawmu Arafa yawmu du'aain wa ibtihaalin wa tawbatin wa istigfaar wa ijtihaadin fi du'aai liman kaana bi Arafa. Bisub Arafa waxoon nañ mooy ban bis? Mooy neuvième jour ci Dil Hijja, neuvième jour ci Dil Hijja moom lañu tuddee Arafa. Ci la ujaaj yi di taxaw foofee ca Arafa. Mu ne bis la boo xam ne bisub ñaan la, bisub tudd Yàlla la subhanahu wa taala ak tuub di dellu ci moom, bisub jéggalu la, góorgóorlu ci ñaan ci képp ku teewe foofa, loolu lañu sopp ci yow. Mu ne walamma kaana sawmu yudcifu al-insaana wa yu'athiru alayhi lam yushra alsiyaamu yawma Arafa liman kaana bi Arafa, bal yushra'u fi xaqihi alfitru liyataqawwa ala dhikri. Mu ne ba nga xamee ne nag koor dafay tax nit ki di faible, koor dafay def ak faiblesse ci doomu aadama, dafay def jeexit ci doomu aadama, kattan ga mu amoon ba mu woorulee, kattan googu mën naa wàññeeku, te dañoo soxla mu am kattan ci bis booba ci tudd Yàlla subhanahu wa taala ak ñaan. Moo tax mu ne yoonaluñu ña fa teewe di ujaay ji, ña teewe Arafa, yoonaluñu ci ñoom ñu koy woor. Kon loolu mooy yëlle ji, ka fa teew du góorgóorlu ci ñaan, góorgóorlu ci tudd Borom bi tabaraka wa taala, kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: xayru du'a du'aau yawmi Arafa. Ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaan gañu ñaan bisub Arafa. Bisub Arafa ñaan gañ fay ñaan moo gën ci ñaan, ndax bis la boo xam ne Borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ba ci asamaani àddina, sëppu jaam yi, di leen puukare woo ci ay malaakaam. Bisub nangu ñaan la. Mu ne wa xayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Te li gën la mu wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak yenente ya ko jiitu woon. Waxoon nañ fi yenente yi ko jiitu daan nañ aj. Nee na li gën la mu daan wax moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yenente yi fi jiitu woon Ci bis booba mooy kàddu yi di laa ilaha illa Allah, amul kenn kun war a jaamu ci dëgg ku dul moom borom bi tabaraka wa taala, waxdahu moom kot, laa sharika lah, deesu ko boole kenn mbaa leen, lahul mulk, mboolem luy ak nguur moom moo ko moom, wa lahul hamd, mboolem luy ak cant moo ko yeyoo, wa huwa ala kulli shay'in qadir, moom mooy ki am kàttan ci lépp. Kàddu yi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën ci lu nit ki di wax, mooy ñaan gi gën ci ñaan yi. Ay seetlu ne zikr la waaye duaa la, moo tax mu ne xayru duaa wa xayru duaa. Kon ujaaj bi bisub Arafa na bari lu muy wax kàddu gi, na bari lu muy wax kàddu gi. Al-allaamatu Zayd rahimahullahu taala ne fa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam alladi huwa axrasu nnaasi ala nawafil al-ibadat kaana yawma Arafa muftiran wa kaana waaqifan ala raxilatihi ba'da az-zawal ila gurubi ash-shams wa gurubi ash-shafaq wa huwa yad'u wa yastaghfir wa yuhallil wannaasu yaqtaduuna bihi fi dhalik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo gën a xër ci nit ñi ci jaamu Yàlla, moo gën a xër ci nit ñi ci mboolem luy ay naafila, bisu Arafa nii la nekkee woon. Bu fekkoon koor dafa gën dana woor, waaye wóoru, dafa dog bis booba, nekk ci kaw warwaayam, taxawe Arafa di tàmbale zawal muy tisbaar ba jant bi so, di ñaan, di jéggalu, di tudd borom bi tabaraka wa taala ba jant bi so. Falmaqsuud anna siyaama yawmi Arafa lilxaaj gayru mashruu littaqawi ala duaa. Kon jubluwaay bi mooy ne woor bisu Arafa ci ujaaj ka taxaw foofa yoonaluñ ko. Wax nañ yilla ja ngir mu ànd ak kàttanam ci gën a mën a tudd Yàlla subhanahu wa taala ak gën a mën koo ñaan. Mu ne wa anna siyaama yawmi Arafa innama yustahabu liman lam yakun bi Arafa, ay yushrau liman lam yakun xaajjan fi ay buqatin min biqaa'i al ard. Kon woor bisu Arafa kiñ ko yoonal mooy ka nekkul Arafa, maanaam ku dul ujaaj, ak foo mënti nekk ci kaw suuf, ak foo mënti nekk ci kaw suuf, yow it xañee sola li nga xam ne mooy ak ngëneel. Ujaaj ya ña nga Arafa, borom bi tabaraka wa taala di dotti seen kaw ci ay xéewalam, waaye yow it foo mënti nekk ci kaw suuf yaa ngi ci ngëneel ci woor gi ngay woor bis booba. Wa fihi ajrun azim id yukaffiru Allahu azza wa jalla bi siyaamihi alsana almaadiya walsana alaatiya. Ndax borom bi tabaraka wa taala da siy far, maanaam at ma nga weesu ak at ma nga dëgmal. Mu ne wa fi lxadis dalilun ala almunadara fi masail alilm liyatabayana alxaq, fa ida ittadaxa alxaqu bidalilihi wajaba alaxdu bih walwuqufu maahu wala majala liljadali bada dalik. Xadis Umm Alfadl lees na ci jëlee encore dàgga sante ak werante ci masala diine, maanaam ñuy werante ci masala yoo xam ne masala xam-xam la, diine la.
Comme ñii niñ doon werante ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daa woor am déet. Waaye bu loola amee, saa su dëgg biree, saa su dëgg leeree ci ay tegtalam yu leer naññ, dafa war ku nekk mu nangu dëgg, daldi arrêté werante ba, daldi jeex, nga nangu li nga xam ne moom mooy dëgg, ndax leer na ci ay preuve am. Ndax Umul Fadl jeexal gi mu bëggoon a jeexal wax ji moo tax mu jël ndab loo xam ne soow la amoon, ñu jox ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi daal di koy naan, ñu xam ne kon wóoru, wax ja jeex. Ba loolu amee, ñëpp xam ne kon wóoru. Kon li war ku nekk mooy bu fekkee masala am diine jóg na, ñu ci wax, ñii di wax lii, ñee di wax lële, képp ku ci wax it war nga see wax rek xam-xam, ay preuve yu leer nañ. Saa su dëgg leeree, war na ci ñépp ñu wommatu ji gannaaw dëgg, nangu li nga xam ne moom mooy dëgg, wax ja jeex. Ndax bu loolu amul rek musiba la. Maanaam ki nga xam ne dëgg dafay biir ba noppi mu rëy ci bañ koo nangu, di continuer ci werante yooyu muy aljidaal almadmum ak almira fi diin. Bu boobaa day nekk dàgga sant bi nga xam ne moom la ñu ŋàññ ci diine ak werante bi ñu tere ci diine. Mu ne wa fihi dalilun ala alrujuci ila alulama inda alixtilaf, wa hum alladina yastaticuuna an yarjicu ila adillati alkitabi wassunna wa yubayyinu ma tanazaca fihi nnaas, liqawlihi taala: fa in tanazactum fi cheyin farudduhu ila Allahi warrasul. Tegtala ngi ci, dees na ci jëlee ci xadis bi war gi nga xam ne ni war na ko ñu ci dellu ci woroomi xam-xam yi saa suñu wuute. Maanaam ñun bu ñu wuutee suñu biir, dañoo war a dellu ci woroomi xam-xam yi, ndax ñoom ñooy jukki ci téere Borom bi tabaraka wa taala muy Alquran, di jukki ci sunna lu ñuy leeralee nga xam ne mooy masala yooyu, di ñu ko leeralal. Dañu war a dellu ci ñoom. Ñi ba ñu wuutee, Umul Fadl ngir jeexal wax ji dafa dellu ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala loolu la ñu digal ci téere bi ne fa in tanaza'tum fi shay, saa su ngeen juuyoo, xëccoo ci dara lu mënti doon ci diin, mu ne fa rudduuhu ila Allahi wa rasul, nañ ko delloo ci Borom bi tabaraka wa taala akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Delloo ko ci Yàlla mooy delloo ko ci Alquran, ñu xool lan la ci Yàlla wax. Delloo ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee jamono jëmuy dund la, ñu dem ci moom direct laaj ko ci lool. Gannaaw ba mu fi jógee, mooy delloo ko ci sunna, ñu xool masala mi ñuy juuyoo lan la ci sunna wax, lan la ci sunna wax, mu jeex tàkk. Bariwaat na li waral werante yi ak juuyoo yi mooy ñàkk a dellu ci ñaari source yooyu. Wax ji di bari rek, wax ji di werante bi di continuer, juuyoo yi di continuer, nit ñi di tàqali ko. Waaye bu fekkoon ñépp nangu nañoo dellu ci li Yàlla wax, nangoo wommatu ci li sunna wax, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mu leer nañ, saxaaba yi nekkoon ci loola, kon juuyoo dina néew, juuyoo dina néew, wuute dina néew. Waaye bu fekkee ku nekk da nga am ca delluwaayu bopp, ku nekk am sa référence ak sa ñu la doy, yow daal ñooñu lu ñu wax wala kooka lu mu wax moom nga gis, kon juyoo day am, ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon: innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan Kathira. Lu koy faj? Fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin. Képp ku dund ci yéen dina gis wuute bu bare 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 bare, waaye bu boobaa na ngeen dellu ngoy ci sama sunna, sama yoon ak yoon wi nga xam ne moom laa rëdd, samay xulafa arrachidun rëdd loola jaar foofa sama ginnaaw. Na ngeen ngoy ci loola, addu tamassaku biha wa addu alayha bin nawajiz, ngeen ko matte seeni dëgëj, muy jàppiin wu dëgër. Kon loola moo mën a bennale jullit ñi, moo mën a bennale jullit ñi, dellu ci alquran ak sunna, waaye ñuy dellu ci muy woroomi xam-xam. Ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bih walaw radduuhu ila rasul wa ila uli al amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Mu ne saa su mbir xewee, moo xam lu aju ci wàllu sécurité la wàllu lu aju ci wàllu insécurité la, ku nekk di ci wax, ñii di wax fii, ñii di wax fële, adaau bi, ñu koy siiwal, rumeur yi commencé jóg, ñii di wax fële, ñii di wax fële, te loolu du indi jàmm, aw ay lay indi. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne pourtant buñ ko delloo woon, buñ ko delloo woon ca yenente ba sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko ci woroomi xam-xam ya, la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Borom xam-xam yooya nga xam ne ñooy def li ñuy tudde istimbaat, ñooy jukki ci alquran ak sunna di leeral masail yi, ñoom danañu xam mbir mooma xew, lan moo ci war a nekk taxawaay, lan moo ci war a nekk taxawaayu jullit bi. Ko defee ñoom bu ñu àttee, bu ñu waxee, ñépp wommatu nangu seeni wax yu tegu ci ay preuve yu leer nañ, mbir ma daal di jeex. Waaye bu fekkee kenn ku nekk am nga ci xalaat, kenn ku nekk am nga ci xalaat, am nga ci point de vue, bu boobaa mbir ma du sotti. Doon ci mbiri àddina sax du sotti, wax ma la ci mbiru diine. Mbir mu nekk, même mbiri àddina yi dañ koy delloo ña ko moom. Nit bu feebaroon fii, ñu war koo yóbbu ci docteur, docteur bi seet ko, war koo bindal la war ci moom. Kenn ku nekk ci nun taxaw, kii naan na def lii, kii naan na wuti garabu sàngam, kii naan na jël reenu sàngam, kii naan na def nangam. Ku nekk indil ko ordonnance boppam. Kooku fu mu jëm? Rawatina bu fekkee dafa feebar, feebar boo xam ne dafa laaj ñu gaawtu ci moom, def ci moom la war, ñu defuñu loolu, delluwuñu ci spécialiste, waaye dañoo toog ñu ku nekk rek indi ordonnance am. Kon booba mën nañ koo alak. Ci diine nag la rawe, ci diine nag la rawee. Loolu bokk na nee na ci li ñuy jëlee ci xadis bi, dellu bi nga xam ne war nañ koo dellu ci suñu woroomi xam-xam. Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun, ngeen laaj ñi xam bu fekkee xamoo leen. Gannaaw gi mu teg ci xadiisi Abi Ayub al Ansaari radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man saama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwal. Mahdi Abu Ayyub aw Abu Qatada walladi rawa xadis man saama ramadana imanan wa ihtisaban, Abu Qatada, amma hada Abu Ayyub. Xadis Abi Ayyub: man saama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr, rawahu Muslim. Qaala alxaafid ibn Abdilhaadi wa qad ruwiya mawqufan. Mu teg ci xadis Abi Ayyub al Ansaari, Abu Ayyub al Ansaari, saxaabi bu mag bi, Xam ne moo dalaloon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi bi mu ñëwee Madina gàddaay, lu jiitu muy tabax këram, këru Abu Ayyub mii la daloon, al Ansaari, këram la daloon ba ni ñu ko tabaxalee moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor weeru koor, bi weeru koor jeexee mu toftal si 6 fan ci Shawwal, mu weeru kori, kooko day kaana ka siyaami dahar, dafa mel ni ku woor at mi yépp. Lu waral loolu? Lan moo tax dafa woor at mi yépp? Ndax waxoon nañ ko, alxasanatu bi ashri amthaliha, lu baax borom bi tabaraka wa taala li gën a néew 10 la say fayee. Bis boo woor dafay tolloog 10 fan ci payoor. Léegi weeru koor bu fekkee 30 jours la, bis bu nekk ñu fay la ci 10, 30 fois 10, 300 jours, muy 300 fan. Léegi boo si tegee yeneen 6 fan, bis bu nekk ñu fay la ci 10, 6 fois 10, 60, 60 divisé par 2, 30, mu ñaari weer. Fële nga am fa 10 weer, muy 300 jours yi, 300 jours yi di 10 weer. Fii nga am fi ñaari weer, muy 12 weer. Loolu mooy at mi. Kon cig yool danga mel ni ku woor at, yoolu ku woor at ci woor weeru koor ba mu jeex, woor 6 fan toftal si, yoolu ku woor at la am. Kon bu fekkee dundam yëpp dafay def loolu, moom dundam yëpp da ko woor. Sax mu ne kaana ka siyaami dahr, dafa mel ni ku woor at mi yëpp wala dundam yëpp. Moo tax kadalika Cheikhuna Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad xafidahu llahu taala daan na wax naan nit ki mën naa am yoolu ñaari at saa su ne, mu am yoolu kooru ñaari at ci at mi, ci at mi ñu fay la ci kooru ñaari at. Loolu mën nañ ko tuddee ne luxz la, maanaam cax la. Ci naka? Ndax romboon nañ xadis bay waxit ne képp ku soxoo weer wu nekk nga woor ci ñaari fan, ñetti fan, weer wu nekk nga woor ci ñetti fan, thalathata ayyam min kulli shahr ka siyaami dahr. Ndax fan wu nekk 10 lañ la koy fayee, ñetti fan yi mooy 30 jours. Léegi kon boo saxoo koor googu ba noppi, weer wu nekk nga woor ci ñetti fan di ko naafila, Ramadan bu jot nga woor Ramadan ba mu jeex, nga toftal ci 6 fan di Shawwal, maanaam at mooma kon yow am nga yoolu ñaari at. Loolu la jublu ci wax jooja ne nit ki mën naa woor at mi ñaari yoon, maanaam mën naa am yoolu kooru ñaari at ci menn at ma mu nekk. Al-allaamatu Zayd rahimahullahu taala wax ci xadiis bi ne fiihi dalilun ala fadli siyaami sittati ayaamin min shahri Shawwal. Xadiis bi dees na si jëlee ngëneel gi nekk ci woor 6 fan ci weeru kori liman saama Ramadan, waaye ki woor weeru koor ba noppi. Lida qaala alayhi salatu wassalaam man saama ramadana. Mu ne loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital si ne ki woor weeru koor thumma wa atbaahu. Thumma mooy gannaaw, gannaaw ba mu wooree weeru koor ba mu mat, mu toftal si 6 fani Shawwal. Mu ne fa maana dalik, loolu les si déggee Anna man alayhi siyaamun min ramadan, ki nga xam ne moom wooragul weeru koor ba mu jeex, daf saa amee bor, kan nisaai ida aftarna aw ida aftarat ixdaahunna li xaydin aw nifaas aw aftara muftirun li maradin aw li udrin sharci. Comme jigéen ñi, nee na kenn ci ñoom bu dogee ci weeru koor ndax ngant, moo xam mbaax la wala deretu njuréel moo tax mënta woor, wala keneen ku dog ku ne, même ku dul jigéen, góor bu tukki woon dog ci tukkeem booba, mbaa mu feebar, feebar bu koy tee woor, mu dog ndax feebaram, mu amee bor ci weeru koor, kooka lan mooy atteem? Nee na fa yabda'u bihi qabla an yasuuma sitta min shawwal ala alqawli saxiix. Li wér mooy ne kooko dafay tàmbalee borom, fay ko ba noppi, doogo woor 6 fan ci shawwal. Mënta woor shawwal fekk dafa amee bor. Yow nag ngay amelee nit ñi bor ba pare yor sa xaalis war koo fay di saraxe. Yore nga ma 1000 francs, ma taxaw di la ko fayeeku, fayoo ma sama 1000 francs, yaa ngi yor xaalis génn 1000 francs di sarax nit ñi ak di ko dimbali. Fay ma sama 1000 francs ba pare. Kon ki yore bor ci weeru koor, lu ko la jiitu mooy mu fay borom ba noppi, soog a wax waxi sitta shawwal. Nee na loolu mooy li wér. Mu ne fa yabda'u biddayni alladi alayhi wa huwa alwajibu almafrud, fa ida akmalahu wa baqiyat ayaamun min shawwal wa ahabba an yasuumaha liyaxrija fadlaha faal. Bu fekkee ne nag tàmbali na fay borom booba, na ko fay ba mu mat soog a woor 6 fan shawwal. Bu fekkee borom ba bu sa nekkee di fay, dafay di fay di fay ba shawwal jeex, ba shawwal jeex, na xam ne noonu la, moom amul pour woor shawwal, ndax borom ba maanaam moo yóbbu shawwal, maanaam da doon fay bor, maanaam kaanat zimmatuhu mashghula, kaanat zimmatuhu mashghula, moom daa am lu gàllu woon ci ndoddam, teggeegul woon ci moom ba muy ishtigaal bi sunna wal mustahab. Kon loolu mooy li wér ci masala mi nga xam ne bariwaat na aw nit ñu koy laajte. Mu ne amma shaxsu alladi aftara yawman min ramadan wa aw ma aftara, amma shaxs alladi ma aftara yawman min ramadan wala yawmayn bal saamahu tamman, fa yustahabu an yabdaa fi siyaami sittati ayaam min shawwal. Ki nga xam ne ni woor na weeru koor ba mu mat sëkk, dogu si benn fan, benn bis, wax ma la ñaar, kooka sopp nañ ci moom bu weeru koor jeexee mu jublu ci woor li nga xam ne mooy shawwal, mu jublu ci woor li nga xam ne mooy shawwal. Mu ne sawaun min albidaya aw min alwasat aw min axiri alshahr, wala yalzamu altatabu, bal law saamaha mutafarriqatin xaaza al ajra, wa in saama mutataabiatin xaaza al ajra. Moo xam ci tàmbalik shawwal la ko woor, maanaam dañoo kori rek, buñ ne tey la korite, bisub korite moom daganu la woor, yawma iid la, dafa xaraam ñu koy woor, mais le 2 shawwal mu tàmbalee woor, wala dafa bëggoon a noppalu ba shawwal digg mbaa xaaj mu doog a woor sitta shawwal, wala day xaar ba shawwal des 6 fan mu woor ko. Moo xam koor googu da ko woor enchaîné ko, toftale ko, wala daf ko doon dog Tey mu woor, suba mu dog, mbaa woor ñaari fan noppalu ba juróom benn ya jeex. Num ko wooree baax, num ko wooree baax na. Li am solo na woor juróom benni fan ci Shawwal, ndax wax ji Yonent bi sallallahu wax, thumma atba'ahu sittan, nakira la, sittan min Shawwal ci ithbaat. Loolu dafay tudd lu ñu tuddee itlaq mutlaq, mutlaqan, lu ñu boyal la, juróom benn yu ñu boyal la. Waxuñu la juróom benn ci tàmbalik weer wi, waxuñu la juróom benn yi ñu toftale. Noo ko wooree baax na. Juróom benn fan ci Shawwal moo ci am solo, na nekk ci biir Shawwal. Borom téere bi teg ci beneen xadis, ci xadis Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu. Wa an Abi Saïdin al-Xudri radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillah illa baacada allahu bidalika alyawmi wajhahu an annar 70 xarifan. Muttafaqun alayhi wa lafduhu li Muslim. Abu Saïdin al-Xudri radiyallahu taala anhu, wasmuhu Saad ibni Malik ibni Sinan, bokk ci saxaaba yi nga xam ne almukthiruun min riwayati al athar an annabii sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ëpp lu ñu solo xadis jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Saïd ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ni: ma min abdin, amul kenn ci jaam yi kuy woor, yawman, ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillah, amul kenn ci jaam yi kuy woor benn bis ci yoonu Yàlla. Dinañ si ñëw wuute gi ci borom xam wuute lan lañ si jublu fi sabilillah. Illa baacada allahu bi dalika alyawmi wajhahu an innaari 70 xarifan, lu dul rek borom bi tabaraka wa taala dina soril jaam booba, dina soril xarkanamam ci sawara 70 at. Bis bu nekk nga sore sawara 70 at. Bis boo woor rek, bis boo woor rek, Yàlla soril la sawara 70 ans. Muttafaqun alayh. Xadis boobu al imam al Buxaari ak al imam Muslim dëppoo nañ ci solo ko. Al allaamatu Zayd rahimahullahu taala wax ci xadis bii ne fihi targibun fi tanaful al mutlaq bi siyaam. Xadis bi ak ñaaxe la, ak soññe la ci naafilay koor boo xam dañ koo boyal. Fii dane yawman, bis boo woor rek ci naafila, Yàlla subhanahu wa taala soril la sawara 70 at. Te fii koorug naafila lay wax. Kon koorug farata nag, ida kaana sawmu nafli, bu fekkee boo wooree koorug naafila, bis boo woor ci koorug naafila am ci ngëneel gi Yàlla soril la sawara 70 at, koorug farata nag, kon koorug farata day dellu ca lañ waxoon. Borom bi tabaraka wa taala wax ko ci xadis qudsi ne lam say fay waxu ko kenn illa siyaam fa innahu li wa ana ajzi bi, te waxul jaza boobu. Te koor bokk na ci lii kiiraay guy dox diggante nit ki ak sawara. Wa siyaamu junna, koor kiiraay la buy dox diggante nit ki ak sawara, da koy musal ci sawara. Ci xadis bi wax na ne bis boo woor rek ci koorug naafila mu soril la sawara 70 at. Mu ne waxtalafa al ulama fi lmuraadi bi qawlihi fi sabilillah. Donte woroomi xam-xam yi wuute nañ ci lan la jublu ci ku woor fi sabilillah.
Ku woor ci yoonu Yàlla, lan lañ ci jublu? Ndax fi sabilillah jihaad lañ ci jublu, nga nekk ci jihaad di woor, wala dañ koy tuddee fi sabilillah. Koo xam ne dafa nekk ci jihaar, jihaar noon yi, mu boole ci ak koor, ndax kooku lañ ci jublu? Wala liñ jublu fi sabilillah mooy woor ko rek te Yàlla tax? Ndax fi sabilillah dañ ko wax jublu ci loolu, dinañ wax fi sabilillah jublu ci te Yàlla tax, comme yenn saa ngay gis kuy yalwaan wala kuy sàkku ndimbal naan fi sabilillah, fi sabilillah. Dañ ci jubloo, dañ jublu ne def te Yàlla tax. Ala kulli xaal, nee na faqad qaala bi dalika qawmun, am na ci aw nit, am na ci nit ñi ñu wax loolu, ñoo xam ne dañoo wax ne liñ ci jublu mooy woor ci jihaar, nekk ci jihaar ba noppi di woor. Bu ñu waxee loolu, liñ ci jublu waxuñu ci jàmmarloo gi de, ndax jàmmarloo gi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na digal saxaaba yi ñuy dog ci jàmmarloo, waaye yenn say jihaar, jihaar lépp du jàmmarloo, dañu am pause wala ñu toog ay fan yoo xam ne jàmmarloo wuñu ak noon bi, ñoo ngi ci pause. Léegi ci pause boobu noonu mujaahidoon yi ak jàmbaar yi nañ ci profité di woor. Waaye bu ñu waree jàmmarloo nag, liy sunna mooy ñu dog. Inna mulaaqul aduwi gada wal fitru aqwa lakum. Daan na leen wax ne suba day dañoo war a jàmmarloo ak nooni, te dog moo gën ci yéen, si ngeen gën a amee kàttan, kon na ngeen dog. Daanuñu woor. Gazwatu Badr ci weer koor la woon, le 17 ci Ramadan, ak Fathu Makka ci weer koor la woon. Kon bu fekkee jàmbaar yi dañoo nekk ci jàmmarloo ak noon yi, dagan na si ñoom ñu dog, ñu bañ a woor. Waaye liñ jublu fii ci ne liñ jublu ci xadis bi mooy ki nekk ci jihaar di woor, mooy jamono joo xam ne jàmmarloo wuñu, waaye ñi ngi ci jihaar, ndax dañoo génn ngir jihaar. Nee na loolu am nañu ko firee ci borom xam-xam yi xadis bi. Am ñeneen ñu ne liñ ci jublu rek mooy fi sabilillah, képp ku woor te Yàlla tax, te moo gën a yaatu. Moo xam ci jihaar nga nekk wala nekkoo ci jihaar, yow daal bis bi da nga koo woor te Yàlla tax, Yàlla dina soril saw xar kanam sawara 70 xarifan, 70 at. Loolu di ngëneel gu yaatoo yaatoo yaatu boo xam ne borom bi tabaraka wa taala def na ko ci koor. Te wax naa ne fii li ñu jublu mooy kooru naafila, kon bu dee kooru farata taxul ñuy wax. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.